Dikkati naa coow li, coow li mooy taxi yi nga xam ne mi ngi ni guus ci réewum Sénégal. Xooj góorgóorloog baadoola ba maar day taali. Turbine yéen kaay naan maan yokku rek. Ma ne ko turbine naan maan jëm kanam kay fa yallaaxu. Pression fiscale fi mu ne lan teg ci digg réew mi mooy dox nice. Yéen kaay bi naan maan ñaabar ñaabaril Sénélec teg nañ taxe boo xam ne maar day taali 1% la ci paiement en espèce, maanaam ku ñaabar ñaabari fay sa facture joxe koppar dees na ronqi ci 20 gu nes 15. Mesure goo xam ne mani la recette publique yi lañ bëgg a duufal ba maar day taali, waaye nag payum cash gi rokki mi rokkaani joxe directement lii leen bëgg a wàññi ci réew mi. Mesure gi nag daal dinañ koy tàmbali niki 28 ci weeru janvier bi. Ku dem kies mani la bàyyi nga fa sab trace muy 1%. L'Observateur naan man waxtu woowu day guerre ci wàllu paiement redevance ci commission bu régulation bu secteur bu énergie bi, moom it nee na copp ci réew mi te dara. Yéen kaay Futur Média bi naan man état bi ci boppam moo déclaré guerre pétrolier yi. Commission bu régulation ba nag artu société yi nga xam ne ay société pétrolière lañu te naan leen seen compte bancaire moom nekk ci distributeur yi jógee ci ATD dees na ko bloqué boo moytuwul de. Ahmed Cissé, président ba association sénégalais yu pétrolier yi, ma nga naan nag pare nan ngir fay redevance googee, waaye tension ah na feeñ ci njëg yi rek. Mënuñoo forcer loolee ba nuppi njëg yi nag taxaw fi ñu taxawoon, duñ ko nangu tey, duñ ko nangu ëllëg. Tribune yéen kaay naan man dikkaatal ci man ma xamal la ni fédération étudiants yi nag ña ngay xamle ni action nationale daal lan fas yéene def ñaabar ñaabar jàmmaarloo nguur gi seen bourse yi nga xam ne dees na ko caxat-caxatee. Xool geneenu mode paiement gu yees lii la ñu ne duñ ko nangu tey, duñ ko nangu ëllëg. Ña nga naan nguur gi tension réforme gi ci bourse yi duñ ko nangu. Rappel yi nga xam ne ñaabar ñaabaree nañ ko daal di koy tënk tàbbal géej. Étudiants yi tamit nee nañ duñ ko nangu te ña ngay waajal de. Yéen kaayub dee média bi naan maan lii xeeñ jógee ci étudiants yi neexul, waaye FDR it ma ngay artu ci digg réew mi. Front bi défendre république ba ma nga naan leen tension, datub élection locale yi ci boppam lan bëgg ngeen wax nu ko ci mim réew. Le Peuple Quotidien naan maan FDR day njortam ñaaw na, arnaque goo xam ne ma ngay tukkee ca Pastef lan njort na day am ci réew mi. Lii lépp nag ci tëggum élection municipale yi. FDR ña nga naan tension, ay xibaar la nu yor yu dëgër këcc yoo xam ne nee ñun ak defarum carte d'identité nationale yi, defarum carte électeur yi, waaye tam passeport yi ña ngi ko fas yéene jébbal Caisse de dépôt et de consignation wala genn ci filialam. Te ña nga naan waa Pastef cellu mag du nelawam, muytu leen, ndax lii ngeen bëgg a def nii ngir bëgg a teg seen loxo ci fichier électoral bi la, tegi seen loxo ci état civil gi, fas yéene saboter élection yi nga xam ne ci lan ñaabar ñaabari jëm. Xët démocratie mu daal di mbëppeelu tàbbi géej ngeen nar duñ ko nangu. FDR di interpeller gouvernement gi, di sàkku ci moom mu daal di leeral mbir yii, ndax buñ ko deful mani la mën naa yàq seen crédibilité ba faw, yàq seenub der. Élection buñ fi tëggati kenn du ko gëm. Ña nga naan leen tension, disponibilité ak sécurité bu carte électeur yi, niki noonu yi carte d'identité yi la ñu bëgg. Dañoo bëgg nag fichier électoral ba gestion ba bu ci loxol Pastef nekk. Lu ko mooy mani la ñu njort ne seen loxo nga ca de. Walf Quotidien naan man parti yi de fi mu ne yëngu nan rek. Politique bee ngi jëx-jëxi ci réewum Sénégal, ku ne ngi jaay carte membre fi mu ne ngir waajal élection locale yi. Yéen kaay bi naan man ñi ngi diirante mbagg di nattante de. Thierno Diop, analyste politique, naan opération bi mën naa nekk à tout moment escroquerie politique. Tension, opposition ba naan naxee mbaay kay lañ foog ni moom la. À tout moment man la mën nañ tàbb ci sikundiig sikundiigu nguur gi. Tribune yéen kaay naan maan booba Madiambal Diagne day justice française nee na ko toogaatal fii ak weer, dees na xamle dees na la tàbbal Sénégal wala bàyyi la ci réewum am naan politique la mbir mi xeeñ. Le Quotidien, Le Quotidien naan maan justice gi day mars lay dox ngir Madiambal Diagne, fii ak weer dees na ko létt mbaa ñu firi ko. Défense bi jàpp ne fi mu ne fayantoo ci wàllu politique goo xam ne dañu ko sikundiig sikundiig puudar ko faar ko ba mu méngoog procédure judiciaire, ñu ni ko dajji teg lii la. Ña nga naan nag ay sanction yoo xam ne parandoo lay daal di am boo moytul mu jub ci. Les Échos naan maan ma ngay defi révélation yoo xam ni maar day taalit moom Madiambal Diagne. Ma nga naan ministre Cheikh Diba dey soxnaam porté na ko fi plainte yàggul, plainte goo xam ne dañu ko retiré gannaaw négociation yu rëy ak lu mën a am. Yéen bi naan maan parquet général ba daal ma nga naan Madiambal ñibbi rek, dees na la delloo Sénégal fa yallaahu. Yéen kaay bi naan maan bul dem, ay accusation yoo xam ne yu woyof toll la teg ci ndoddu Farba Ngom day teg na ñaareel bi yoon ñu bëgg a lever immunité parlementaire am, takk ñaari loxoom ba mu dëgër jébbal juge bi 16 ci weeru février. Ab comité de résistance populaire taxawal nañ ko de, gaaya du woote defuk bouclier ci ginnaaw Farba Ngom. Le Point ci naan maan tension waxtu.
Woowu mani la maître Abdoulaye Tine ma nga naan nguur gi du nguuru Pastef, na leer. Sénégalais yaa woteel ab coalition goo xam ne moo ne copp am ndam. Te man ca dolli naan logique étatique dafa bëggoon ne tournée président Diomaye gii gu geesoo gis Ousmane Sonko ca wet ga. Guy Marius Sagna ne ca toneet naan bu dul woon ak Pastef nguur gi du am. Waly Diouf Bodiang naan leen i ñaanee Pastef nguuram gii dafa mel ni ñaanee Pape Gueye bi ba mu dugal ca kan ba. Maître Abdoulaye Tine ni ca toneet naan pare naa ca de, maa ngi ca Doudou Wade, ndax lii nga xam ne ñu ngi ko koy toppee daal mënoon naa ñàkk ci réew. Coowal Jeffrey Epstein tudd nañ ci ay Sénégalais, bokk na ca Karim Meïssa Wade, bokk na ca Macky Sall, bokk na ci Cheikh Kanté. Le Soleil yéene kaay naan maan ña nga jëm ci partenariat goo xam ne dina gën a structuré de, diggante Sénégal ak République du Congo lay doon. Foofee président Diomaye ma nga faamal ak ngan. Tribune yéene kaay naan maan tension ca Congo googee, moom président Amadou Diagne Fojeka day Denis Sassou Nguesso dalal na ko. Fojeka fas yéene mobiliser ay investisseurs africains ngir ay projet yoo xam ne yu dëgër këcc la, yuy soppi xar kanamu Congo, laalee bu baax a baax seen koom, waaye laalee bu baax a baax seenu dundin fa Yàllaaxu. Vox Populi naan maan waxtu wa mu daan sànni xeer police nationale ci jamonoy opposition yi day tàbbi na géej. Yéene kaay bi naan maan moom premier ministre fi mu ne ma ngay raay mbelli police ba rek, te di wax yéene yu rëy yoo xam ne am na ko ca. Budget baa nga toll fi mu ne ci 150 milliards, 23 milliards yu teg toftalu na ci. Ne gees moom Ousmane Sonko naan leen police day dafa mës a wane engagement yoo xam ne jógu ca, wane professionnalisme, waaye tam dévouement ak résilience. Ne gees mel ni ku naan la ñu daloon lépp nguur gee la, ndax yorin waa baaxul. Ma ngay dénoncé moom Ousmane Sonko milliards yi nga xam ne ay billet 200 la nekkub guerre ci circulation bi, te ma nga naan lépp loo xam ne dafa méngoo ab guerre day sous développement képp. Laas yéene kaay naan maan Saïf el Islam Kadhafi day faatu na, ay nit yu ngànnaayu ñoo dugg ci këram faat ko faat gu ñaaw. Dakar Times naan maan waxtu woowu maam Idriss Déby day ña ngi ko bëgg kalaame ca CPI, ay crime contre l'humanité la ñu koy bëgg a toppee ak i crime de guerre. Fi mu ne nag ma ngay def sikundiig sikundiig gune rek ngir mën caa échappé. Tribune yéene kaay naan maan ci 112eelu édition bu guddik Cheikh bu Njaasaan ma ngay màggal mémoire Cheikh bu Mohamed Kunta. L'Observateur naan maan réew mi day ku nekk sa jëf rek. Sénégalais yaa nga ñuy tëñ tëñal ci États-Unis, ña ngi leen di traqué, ICE di ko def. Njàqare juddu na ci màngaankatu sénégalais yi nekk États-Unis, ña ngi leen di exploité, seen conditions yi ñuy dundee miti na ba maar de taali nañ ci wax. Waxtu woowu ci Géejawaay, yéen kaay bi naan maan ab xale bu jigéen bu am 7 at moom lañ ko tuumaal ne da koo violé. Jaaykat ba daal dina complot la, ndax yaay jëla siqal. Libération yéen kaay naan maan li mujjee ci enquête xale bu góor bii ñu faat ci Kaolack, ndekete mësta am client. Xarit yi day ñoo ko woo woolu def seen bopp ay client, tendre ko piège ngir agressé ko. Gannaaw bi la ñu xam ne xàmmee na leen, ñu jël Cheikh mi faat ko ci anam mu ñaaw. Xaaja guddi ñu rob ko ci sëg ya, bal tàkkul sagar xeeñul, waaye bakkenu ko fooraayam feeñ na, te ñoom ñëpp tàbbi nañ kaso. Fi mu nekk lu mën a mbokk yi ñu ñaan jàmm te ndoog jàmm.